Yaa Rahiimu, yaa Nasiiru, yaa Allaahu, yaa Rahmaanu, yaa Basiiru, Xaadiru, yaa Rahiimu.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaan seen télévision Touba TV, ñoo ngi am mbégte di ñëw ak yéen seen émission entretien. Tey jii nag mu nekk émission spéciale, ñu koy amalee fii ci kër Serigne Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Souhaïbou Mbacké. Fas yéene waxtaane yi tamit histoire, fas yéene waxtaane jumaay Touba bi nga xamante ni mooy symbole yoonu murit. Jumaa ji nag di liggéey bu yàgg bu am taarix, jaar yi tamit ci diggante yu am solo. Jotaayu tey bi nag, li ñu ci yitteel mooy ginnaaw bi nga xamante ni Cheikh Modou Moustapha wàcc na liggéey ci 1945, Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké nekk xalif général ku lu murit, tàmbaliwaat liggéey bi, taxawaat ci beneen taxawaay bu bees. Ngir waxtaanee liggéey boobu nag, moom la ñu daje ak mag ñi, taxawaay bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Fadel taxaw na ko ci, jéego yu rëy yi nga xamante ni noonu la ko ci def, ba ni nga xamante ni noonu la liggéey bi àggee ci 1963 mu jiite jumaa ji. Liggéey boobu nag ak la mu ca jëf lépp, incha Allah ñu ngi toog ak mag ñoo xamante ni bokkoon nañ ca liggéey ba, jëfoon nañ ci, taxawoon nañ ci, jaxasoo woon nañu tamit ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Fadel. Kon ñooñu la ñuy ànd ak jataay bi ngir waxtaane loolu nag. Ñu ngi feggoo ak suñu sëriñ, Sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen. Moom itamit dañu koy bàyyi mu ubbi jataay bi, présentel ñu mag ñi nga xamante ni ñoo teew ci jataay bi. Su ko defee ñu doog a dugg ak ñoom ci waxtaan. Sëriñ Cheikhouna.
Yaa Basiiru, Xaadiru, yaa Rahiimu, yaa Nasiiru.
Ni ko Sëriñ Jibril waxee, ñi ngi am mbégte ci teewe jataay bi fii ci kër Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Chouaïbou. Di sant sunu borom, waaye di ko ñaanal moom it ci tawféex gi ñu am ba mu boole ñu ci jataay bu am solo bi, ak yëg gi nga xam ne yëg nañ ni liggéeyub sëriñ bi yitteel na ko. Loolu ñu ngi koy ñaanal sunu borom ak wér, te sunu borom guddal aw fanam, te yi nga xam ne mi ngi koy yittewoo lépp it mu tas ci ngërëmul Sëriñ Tuuba. Jataay bi am solo gi, ni ko Sëriñ Jibril waxee, foo ko natt rek weesu na ko, tax dañoo toog ak ay kilifa yoo xam ne liñ bëgg a waxtaane di histoire bu aju ci liggéey jumaay Tuuba dañ koo fekke, te sunu borom dafa jàngale ci Qur'an ni wala yunabbi'uka mislu xabiir. Ki dund mbir lam la ciy wax mënta yem ak ki ko dundut, te ñoom dund nañ ko, fekk nañ ko. Ñaareel ba, alayhi salaatu wasalaam wax ci xaddis ni laysal xabaru kal muayana.
Li ñuy wax rek nga di ko dégg, ki koy wax nga xam ne ci kaw ak dégg la ko teg, yemut ak ki nga xam ne dafa jàkkaarloog mbir ma di ko wax. Ñaar yooyu yëpp nag dal na ci seen kaw, mooy dund nañ ko, teewe nañ ko. Ñoom nag lañ bëgg a waxtaanal ci histoire boobu, muy Sëriñ Yuusu Jaañ mi ci sama wet, bokkoon ci mag ñi nga xam ne Sëriñ Muudu Xàbbaan moo ko joxoon Cheikh Mahamadul Fadil ci bi muy laaj ñoo xam ne dañoo war a jàpp ci liggéey bi. Naka noonu Sëriñ Masamba, Sëriñ Bàcci Mbàkke, nga xam ne waajuram moo ko joxe woon, di Sëriñ Mbàkke Saalum, mu yàgg loolu moom it ak Cheikh Mahamadul Fadil. Naka noonu Sëriñ Ibrahima Seck, nga xam ne moom Sëriñ Muuru Buso moo ko joxe woon, mu bokk ci ñim joxe woon. Moom it mu teel a ñëw lool ci liggéey bi, ndax ba muy ñëw dana ko leeral ci biir waxtaanam, liggéeyu jumaa ji ñaari soror rek ñoo xaw a raase, muy bi jëm Mbàkke ak bi jëm Daaru, te booba xaw naa gàtt tuuti. Xam naa bala ñoo jox Sëriñ Jibril ngir moom mu wee liggéey bi, laaj leen laaj yi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, dañuy indi ak leeral tuuti ci liggéey boobu ngir wane ni Cheikh Mouhamadul Fadil daf doon laaj kilifa yi fi nekkoon ay dong yoo xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi. Ñam ko doon laaj nag ci jamono jooju mooy ñi nga xam ne ñooy mag gi fi nekkoon, ndax moom ci jëmmi boppam sàkkoon na ay dong ci kër ñu bokk ci liggéey bi: Sëriñ Mor Mbàkke Doj, Sëriñ Cerno Fall Juma, Alxaaji Abdu Mbàkke Ridis, Abdu Salaam Sekk, Sëriñ Seen Njaay, Mouhamadou Seck Masong, Mamour Kanji, Xawsu Jaxate, Seex Ture, ku ñuy wax Abdou Latif Mbàkke. Waaye njëkk ñooñu, ñi nga xam ne ñoo joxe woon ci mag ñi, dañuy wax ne moom Cheikh Mahamadul Fadil moo joxe woon na, Cheikh Mouhamadoul Bachir joxe woon na, Sëriñ Abdul Ahad joxe woon na, Sëriñ Abdul Qadir joxe woon na, Sëriñ Saalihu joxe woon na, Sëriñ Shuaybu joxe woon na, Cheikh Mahamadul Murtada ak Alhaaji Cheikh Mbàkke ak Sëriñ Mouhamadou Xawa Balla Mbàkke ak Sëriñ Moodu Faati Xari ak Sëriñ Mouhamadan moom Sëriñ Masamba ak Sëriñ Mouhamadou Xabbaan ak Sëriñ ak Cheikh Mbàkke Madina ak Sëriñ Cheikh Ndiaye ak Sëriñ Mouhamadou Mbàkke Alfadilu ak Sëriñ Hamsatu Jaxate ak Sëriñ Daam Joorloo, Sëriñ Baara Xujja, Sëriñ Baara Xarija Xuraja, Alxaaji Mouhamadul Mamoun Mbàkke, Sëriñ Moustapha Gueye Yarawaay, Sëriñ Mouhamadou Bousso Guédé, Sëriñ Baaxir Bousso Guédé, Sëriñ Abdourahman Mbar, Sëriñ Muudu Moor Pend Mbàkke, Sëriñ Mouhamadou Lo Daam, Sëriñ Cheikh Lo Ngaabu, Sëriñ Moustapha Diop, Sëriñ Aliou Touré, Sëriñ Mouhamadou Xawa Touré, Sëriñ Mouhamadou Seck Taqe, Alxaaji Sëriñ Dia, Sëriñ Mor Ndiaye Andal, Sëriñ Lay Silla, Sëriñ Lamine Silla, Sëriñ Modou Xari Dieng, Sëriñ Abdou Dieng Balla Fali, Sëriñ Mor Fall Karama, Sëriñ Hassan Bousso, Sëriñ Mbàkke Saloum. Ñooñu mooy mag ñi nga xam ne kenn ku nekk yëkkati woon nga ay dongo jox ko Cheikh Mahamadul Fadil ngir ñu jàpp ci liggéey bi. Ñett ñi ñu bëgg a siqal jataay yi nag, kenn ku nekk ci ñoom kenn nga ca ñooña. Xanaa baamtu ne Sëriñ Yuusu mi, Sëriñ Mudu Xabbaan moo ko joxe woon, Sëriñ Bàcci Mbàkke waajuram Sëriñ Mouhamad Saloum moo ko joxe woon, Sëriñ Ibrahima Seck, Sëriñ Muuru Buso moo ko joxe woon. Kenn ku ne ci ñoom nag am na loo dund, am na loo teewe ci liggéeyu jumaa ji nga xam ne mooy lépp Sëriñ Touba. Moom lañ bëgg a waxtaane ak ñoom, ñu yulil ñu ci ay xam-xam yoo xam ne yu làqu la, yu roqe. Kon Sëriñ Jibril Ndaw, dañu lay delloo kàddu gi nga daal di dugg ak ñoom ci laaj yi.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci ubbi bu am solo boobu. Xam naa dañuy tàmbalee ak Sëriñ Bàcc Mbàkke mu ubbil ñu. Gannaaw Sëriñ Fàllu la ñuy waxtaane ak liggéeyam, moom mi nga xamante ni moo nekkoon ci Sëriñ Fàllu, mu ubbi jataay bi, wax ñu kan mooy Sëriñ Fàllu ak fonk gi ak taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko ci liggéeyu jumaa ji. Su ko defee ñu doog a ñëw ci mag ñi nga xamante ni nag ñoo nekkoon ci liggéey bi. Kon Sëriñ Bàcc, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Mouhamadou Fadal.
Sëñ Bàcc Mbàkke moom sëñ Mbàkke Saalum moo ma yëkkati woon teg ci loxol Cheikh Mamadou Fadal, mu yaral ma boppam, dugal na ma ci biir këram ma yor ko, yóbbu na ma Tuubaa ba ko jumaa ji ñu julli ko, mu indi ma ci jumaa ji. Sëñ Fàllu moomu yi nag mooy koo xam ne kii ku sëñ Tuubaa ñor la, ku murite la, ku taalibee la. Ndax bi ñuy liggéey jumaa ji day, bu xëyee toog ci pili, bu jullee ba defi lawraata toog ci piliyaanam, buntu këram ak buntu jumaa ji ñooy jàkkaarloo. Miir bi nga xam ne moo dox diggam ak buntu kër ba da fay day gàtt, ba su toogee bu jógee taxaw kay dugg ci jumaa ja da koy séen ak bëtam, ngir liggéey bi ñor ko. Bu xëyee balaa mën a jëfandiku ndékki, dañuy fëgg weñ gi ba mu xam ne tey jii kat nit ñëpp nga jëm ci jumaa ji liggéey, mu soog a wàcc. Lu muy def mu soog koo def. Waaye bu xëyee feek dégguñ ñu ne weñ gi kàng, sëñ bi doonul ci boppam dara, ma ngay toog di dégloo rek. Nga xam ne waxtu ne bu jógee taxaw rek seen ku dugg ci biir jumaa ji, saa yu jógee rek seen jumaa ji, ndax miir bi da koo gàttal ba tiim ko, ngir ñor gu ko sëñ Tuubaa ñor. Loolee nag ci la Yàlla mi ma taw féexele sama waajur jox ma ko, mu yoral ma boppam, moo waral lii nga xam ne moom la sëñ Abdou Samad dégg ba tax mu wooma ci xew-xew bi, mooy matuk jumaa ji nan la demee. Keroog bi nga xamee ne dañ ne tey la jumaa ji yegg, ku ñuy wax Ousmane Fall te newoon ci biir kër gi te bokk ci gamaat bi ca waa daara ji, Yàlla dogal ñu xaritoo lool nag. Ban jullee tisbaar ba muy gorlu ji, mu ñëw déey ma ne ma: "Sëñ Bàcc di jumaa ji tey la liggéey bi yegg, ma bëggoon nga yëg ko ndax nga barkeetu ci." Ma daal di jóg, fekk sëñ bi mu ngi ci néegu ñax ba, fatu na, war a noppalu. Ma tëj ko baraag bi, daal di daw dem tibbi ci aw gaal. Ba may laata àgg, sëñ bi jóg di ma laaj, ñu fakk si ma ca kaw ne ma: "Yow kat sëñ baa ngi lay woo." Ma ñëw, mu ne ma: "Foo demoon?" Ma ne ko: "Ousmane Fall day ñëwoon fi man ne ma liggéey jumaa ji day tey lay yegg, ma dawoon doon ca barkeelu ji." Mu ne: "Waaw, kon nag demal tibbi ci aw gaal yót ma." Ma dem tibbi palaatu ciment andil ko, mu teg ko fi soof, toog di bind, di ñaan, di bind, di ñaan ba mu bari lool, mu tifli ca ne ma: "Yóbbu ko ñu def ko ca." Ba ma ñëwee yéeg ba àggaat ca kaw, maa ngi ànd ak sëñ Ngom, ndax sëñ Ngom day ñëw fekk may génn, ñu daje, ma wax ko li ni yoon wi may doxi, ñu daal di ànd ñun ñaar. Bañ àggee, fekk naa ñu defar xala googu ci kaw ba noppi di ko rattaxal. Maa ngi fekk seen ardo tubaab bi taxaw, Mbay Juuf seex maçon bi taxaw, Seex Maam Balla taxaw. Keleen ñeenteel nag xaw ma ko, waaye ñaar taxaw ci kii wet, ñaar taxaw ci kii wet. Maag si ne leen: "Sëñ bi day moo joxe ciment bi, nee nañ ko ci def." Fekk ñu rattaxal ba noppi, waaye dañuy jëlaat seen turel xeet ko ba mu xecc, ñu teg ko ca kaw, maasale ko. Loolu moom Yàlla dogal na ma teewe ko, fekke ko nii ak tàkkusaani suuf la. Sëñ bi nag, li tax nga xam ne sëñ Tuubaa rekk a ko ñor, diirub ñuy liggéey jumaa ji, njabootam gi sax amuñu woon i kër, talu leen jumaa ji rek. Moom ci boppam amuloon ay tabax, ay baraagi dénk ci la newoon, ndax defutoon yitteem ci lenn lenn lu dul jumaa ji rek yegg. Waaye keroog bi nga xam ne bi julli nañ ko ba ca suba, ñu xëy di ndékki ni baygal, mu ne ko: "Ana Ousmane?" Mu ne ko: "Maa ngi nii de Mbàkke." Mu ne ko: "Léegi néegi ñax yi nuñ def, baraag yi nuñ def?" Mu ne ko: "Ah Mbàkke, néegi ñax yi sax de wàññiku nañ, Mu ne baraag yeeg néegi ñaxe yëpp sàppi nañ ma, nañ tabax fuñ dëkk, ndax milliards yaa ngi ñëw, milliards yaa ngi ñëw. Waaye la jiitu loolu, sëñ Fallou, benn baraag bi ko sëñ Ablaye Fall doon defaral te mu war a siggi ca kaw, te bañ koy tabax fekk mu nekk Ndindi. Ba mu ñëwee ci guddi fekk poto weñ yi taxaw, mu xool ko gis ko ci ne waaw lii lu mu? Ma ne ko baraag bi day balgande yi la ñu wutal jën woo xam ne day gudd ba baraag bi siggi. Su ko defee weñ yi nag bu ñu leen takkee ba ca kaw ñu sol ko ciment, xar ko, balgande yi jaar ci, tëral yi jaar ci, bant yi tàmbalee ci jëm kaw. Mu ne buñ fi tabaxee ma toj ko de. Jàll wali ma Thierno Fall sax. Ma ñëw ne Baye Thierno, mu ne ma ne ko yenn ko di xëddee dañuy déggoo. Sëñ bi kat baraag bee weñ yi fa sampee ko jaaxal. Nee naa ko nag ay jën la, ndax jën yi war a joti bant amu ko, ñu bokk moo tax ñu def koy weñ. Baye Thierno dikk daal di jaar foofu, mu ne ah baax na, baax na, bu fekkee lu rek la baax na, mën nañ ko liggéey, waaye bu dee tabax ma toj ko de. Tabax bii rek, booba tabax bii yëggagut, tabax bii rek. Kookoy sëñ Fallou. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Bàcc ci ubbi bu am solo boobu. Xam naa sax bàyyeeguñ la, ndax itamit am na lu ñu ci ñor lool, mooy ba mu àggee ak julli ga ak nan la ko sëñ Fallou defee woon, loolu dinañ ci ñëwaat. Waaye gannaaw dañoo nekk ci liggéey bi, ñu ñëw nag ci Sëriñ Ibra Seck bu Guédé. Sëñ Ibra, sëñ Cheikhouna wax na ko, Sëriñ Modou Bousso moom sëñ Mamoun moo la indi ci liggéey bi. Te yaakaar naa itamit 1954 nga ci ñëwoon. Ma xam rek liggéey bi nan la demee, donga yi nan lañ leen organiser woon, ni xaaj nañ leen defoon, nan lañ ko daan liggéeyee ak nan la liggéey bi daan doxee ci jumaa ji.
Noo ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax, te di leen wax li nu xam ak li nu fekkee. Ndax man Mesere sama waajur dëkk, sëñ Bay Sekk Mesere moom sama waajur, dañoo bokk ñaari waajur, mu yar ma. Sëñ Modou Bousso jox ma sëñ, mu jox ma sëñ Modou Bousso, sëñ Modou Bousso teg ma loxo sëñ Fallou. Ba mu ko defee mu woo Baye Thierno Fall teg ma ci loxoom, Baye Thierno Fall teg ma ci loxoom Mbaye Diouf moo ma yoroon 54 ba la 7 63 63 ba jumaa ji noppee. Yàlla dogal na fàttewuma ca lenn, fekke naa lépp itam, ndax la ma fekke mooy man ak Mat Sekk maçon moom mi ngeen di tudd, ñun ñaar noo ci mujj teg suñu loxo ci liggéey bi. Bàyyi nañ ñëpp, man Mat Sekk, Mbay Diouf, Ibrahima Faye noo ci mujj teg suñu loxo ci liggéey bi. Ba ñu jullee jumaa ji ajjuma, gaaw, dimanche, altine, soog noo fay suñu dernier mouvement. 54 yi ba la 7 63, 54 la ñu ma joxe ci daara yi ci Mbay Diouf, ci man ma nekk ci ñoom. 54 ba 61, sixième mois. Ci sixième mois bi lépp raase, ndax bi ñu fiy joxe booba ñaari soo taxaw ci soowu fii te yoonu Mbàkke raase na, fii te yoon dara toll ci xaaj muy 54, 55, 56 ba 61. Ci sixième mois ba lépp soor yëpp raase nag. Tubaab bi wax Baye Thierno Fall ne ko, wax Mbaye Diouf ne ko, wax la Baye Thierno Fall ne ko dama bëgg a renforcer ay ouvrier, ndax léegi liggéey bi raase, dama ko bëgg a raax. Mu wax ko Baye Thierno Fall, mu ne ko mu luy loolu, mu ne ko dama bëgg a renforcer, dama bëgg dolli ay ouvrier ci ouvrier yi, te bëgguma indi ñu miinul liggéey bi, mu bëgg jël si noonu. Mu ne ko nag dama bëgg jël ci dongo yi te ñemewuma ko. Léegi dama bëgg wax la sëñ bi su fekkee mën naa may te dongo yi am na ñoo xam ne formé naa leen ba wóolu naa leen, soo mayee ma jël si ñoom. Man nag Mbaye Diouf ànd ak Baye Thierno dem ci sëñ Fall wax ko. Léegi ko mu ne ko lu loolu, mu ne ko daan nee daal bëgg doon jël ci dongo yi. Mu ne ko nag léegi daal laa biir dégg naa li mu wax, waaye comme seet mën koo neexal na koy neexal te ñu di te wax ki fi indi mu indiwaat keneen. Man soro bi tim sëñ Moussa fi lañ ma testé ouvrier ak quatrième catégorie, 55 75 par heure. Nga xam ne booba cuisine bi 6200, 6300 nga am ci maçon. Nga xam ne léegi nag ñu daal di yónnee, bañ bi ma defee noonu, ñu daal di yónnee Gédé, Gédé yónnee message sama kër baay, sama baay yebal ku ñuy wax Sam Seck moo wuutu si, muy 61 sixième mois. Ba ne jumaa ji mate, maa ko ñu xam Sekk na ci mujj teg suñu loxo. Ndax li tax nu lu loolu li tax mu mujj mooy boo nee maa ci mujj tamit mbooloo dana xaw jaaxal ñu bari, waaye ni ma leen di wax du jaaxal ñu bari, ndax booba biir sooroon mag bi boo demee ci kaw dafa am ascenseur bu ne ci biir bu mel ni pliant bële, nga xam ne ci kanam ascenseur bi raaxuñu ko. Tubaab bi nag dañ koy raax, dañ ko fàtte raax. Léegi nag dañuy wax nañu Mbaye Diouf Mbay Juuf ñu koy raax, mu Mbay Juuf ba maa yor ci Mbay Juuf téye ma, maa ngi mat sekk noo ko raax lu mat 15 fan, moo noppi soog a julli jumaa ji. Loolu mujj gënoon na. Léegi it maanaam bi ñu embauché 66e mois, bi ñu daataa def 3 weer, Baye Thierno Fall nee na nu kat yéen kat, damaa bëggoon ngeen di wutal sëñ bi àllarba, daw leen am àllarba, yéen dongo yi ñuy fay. Fekk njël bi dongo yi naa ci dellu, njël bi dongo yi 55 dongo mu ne ci taarix bi lu mat 100 a ngi ci woon, waaye 100 yooyu tubaab bi daa waxoon ne sëñ bi yaay def ma dem rek bari maa def ouvrier yi. 50 dongo yi ak juróom, 50 dongo yi ak juróom, léegi 50 mën a bari juróom laa soxla. Dañuy am solde, solde bi ñuy am nag bala maa retiré sama tirage bi may jox sama xaalis, damay jël seen xaalis bi ñu am delloo ko ci kees gi soog a retiré li ci des. Xam nga loolu leer na. Léegi nag ci ñu def noonu, Baye Thierno Fall ne da ngeen di wut àllarba nag, wutal sëñ bi àllarba. Baye Thierno Fall dajale ba mat 7 weer, 8 weer, mu diñ ko sëñ Fallu ak takkusaani àllarba de. Mu lal kaalaam ci bitti. Tubaab bi ji moom kay def na fi daanu kat moom seen ardo, ndax dañoo lal kaala gi, Baye Thierno Fall def ci xaalis bi, génne carte bi daal ni diw def na nangam, diw def na nangam, diw def na nangam, mu ngi nañ ko sëñ bi. Tubaab bi daa wéeru ci kaala yi di xool bu njàng, mu daal di fuyete poosam yëpp yëpp daal di xëpp ci kaala gi. Ñu ne tubaab bi dafa daanu. Dégg nga, mu ne Mbay Juuf ko, Mbay Juuf leeral ko lii daanu ci murit. Mu ne ko de daanuwuma, damaa xam ne mbooloo mi kenn ku ne jël si yëf def ba mu jël bu toll nii, yaa quelque chose. Dégg nga, ñu daal di boole xaalis ba ëmb ko. Keroog ñoo nga jaari boori ko Sëñ Ousmane Bousso, fa lañ fekk Sëñ Fallu ci piliyaan bi, ci piliyaan bi ci waat naaw gannaaw. Xam nga daa defoon baraagu ñett, ñetti baraag bi daa doon ñetti gi ñaar nii ak saal. Ci biir saal bi la ko fekk, fekk ñu waat naaw gannaaw mu jublu penku. Lu mu doon waay? Baye Thierno ne ko day dong yi ñoo doon, ñooy keroog yooyu sax am na wax na ko histoire, ndax Baye Thierno ne ko dong yi de mooy ñi doon ñi tubaab bi jëloon di leen neexal. Neexal booba nag dañuy wutal àllarba, àllarba ji moom la doon indi nii. Mu jël xaalis ba dencal ko boppam. Dal ne waaw, lii borom liggéey moo ma waxoon ne ma sama liggéey bi ay tànneef ñoo koy liggéey. Bëgg cee bokk taxu cee bokk, daw jiitu ci taxu cee bokk, danga ci bokk bokk ci rek. Dégg nga, ndax tund wu ne dañu seet dëkk ba ci gën, dëkk boobu ñu seet kër ga ci gën, kër googu ñu seet ka ci gën, ñu seet nii boobu ñu seet ka ci gën, ñu indi ko. Ay tànneef la ñu doon. Lii la wax keroog. Aj daayira boobu ñuy def ba fii nii ñu ngi koy doxal. Aj muy jot dem ñu dem jàngale kenn, waaye lii keroog la wax loolee foofee. Dégg nga, mooy itam daa ñëw ci biir, mooy itam daa ci am ci lu sëñ Fallou defal boobu waxal boppam. Booba kenn yi ci biir booba dañ koy xas bu jógee ci buntu barab bu mag ba jëm sow ci biir jumaa ji, ci sa càmmooñ. Boo ne benn kenu, ñaari kenu, ñetteel bi kenu, boobee fa lañ tàmbalee xas kero. Mooy bisu àllarba lañ ko tàmbalee xas. Bi lañ ko tàmbalee xas kero, sëñ Sayid Fall mi noonu kër sëñ Fallu dafa toogal sëñ bi ndab li ma jox loolu. Maag ku ñu xam Mat Joom Ndaam, ñi xam nañ ko. Mat Joom Ndaam noo ànd yoroon ndab li wuti Ali, booba doo dox du wuti Ali. Muy ndabu ñaari cin ak cin ak ñeex. Maa yenu ñeex, Mat Joom Ndaam yenu ñànkatang. Nu daal dem Ali, ban demee fekk sëñ bi julli tisbaar, mu julli tisbaar, noonu daal jël ndab li jox ko. Fekk ba may dem, Baye Thierno Fall jox na ma ñaari leetar. Bii wagu xorom la, sëñ Mor Ngoone Fall yónnee ko. Bii di wagu ciment, wax ne dañ ko war a wiisi foofu, ma indiwaat ko, ñu soog a jëlee ko ci gaar ba. Ma li jëli ñaari leetar yi jox sëñ bi, mu ali wa secrétaire bi ñu seet ko, ñu daal koy defar, daal may jox sama leetar, ma defar sama poche. Ba nga taawu ñaari leetar yi de, bii dafa wagu xorom yi te lay ñu ko ci dara. Bii dafa wagu ciment bi, taxaw nañu ko ci lay xaalis, mu ne bii de moom gënal bii fuuf, bii de moom gënal bii fuuf. Ma li war sama ñaari leetar. Kero li nu xamal kes kenn yu ñu xas, ba nu wane ñu daal ñaar ba noppi sonni suñu ndab, man maa ngi mu jom daan bi ñu dem ba ci buntu kër bi ñu daal di dab si, dong yi kay nu wut, dong yi kay nu wut, ñu daal daw ñëw. Bi ñu dawee ñëw, mu ne ma waaw, tubaab ba ñëw naa. Ma ne ko tubaab ban? Mu ne bu gàtt ba. Ma ne ko seenaar escarte naa. Ma ne ko waaw. Mu ne ñëw na. Ma ne ko waaw. Lu ñuy liggéeyee nag? Ma ne ko ah, ñu ngay liggéey, xaw ma lu muy laaj. Mun ma xasuñu kenn. Ma ne ko ah, Mbàkke, ña ngay xas kenn we. Mu ne waaw, ñu ngi xas di wii di. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaw, maa ko waxoon. Maa ko waxoon. Mu ne bu ma ñëwaatee dana ko seet. Mu ne ma ci lam ne tubaab bi ci làmmiñam la ma koy seete. Mooy day wax ci suuf ñu tàmbalee xas. Mu yéeg ci kaw summi ay dàllam. Summi ay dàllam. Taxaw. Ñuy dóor, bu ñu dee dóor dana xam ne na ayib wala du ayib. Boo jógee ci barab mag bi ci biir, benn kenn, ñaar bi ko ñetteel ci sa càmmoñ, Boobu lañ tàmbalee xas, boobu lañ tàmbalee xas kenn yi. Ba tey tubaab boobu defoon loolee defaat na beneen histoire, wax na ci làmmiñam, def mu gis sax la, ndax boo jógee soor mag bi ca penk, boo demee ca kaw am na ñetti néeg yu gudd ca kaw. Ca kanam néeg ba am na ci néeg boo xam ne bu naanante man la bii lañ defoon njuumte la, dañ ko kuule waxtu takkusaan, jant bi bëgg a so. Dégg nga, karo yi ñu doon monté am weer yi ñu doon monté, xam nga ay weer lañ ca def, weer yooyu am buñ ci juum. Nee mu dem jóge mu ñu kuule ba nag mu dem tëdd këram ba ay 4 heures jëm 5 heures ci guddi. Nee na ku sol lu weex tàll ñëw muuru yee ko, wax ak moom ci lam làmp ñuy gisul xanaa kanam bare. Nee mu ne bu subaa barab sàngam na nga ko seet, dem nga am na njuumte. Tubaab bi daal di jóg ci guddi gi, daal di bind waxtu wa, bind fa mu ko wax ci plan bi, bind lépp, bind na jëm melokaan wa, dal di ñëw. Ba mu ñëwee, ba mu xëysee, Mbay Juuf la woolu ñu ànd dem ca kaw, mu ne contrôler. Ñu daal di seet, bañ seetee bu fekk boobu am njuumte, dañ ko tojaat fi sama kanam defaraat ko. Léegi itam li mu dong xam nga waxoon naa la ko 55. Ba tey menaan meneen mbir amee ci moo xam ne mii lënt nañu bari. Sëñ Fall tàmbali jumaa ji ba ni jumaa ji eggee, donc bu jëlee ko fépp dugub, sëñ Modou Xabaan na ko yónnee. Ku ne ci biir jumaa ji, Alaaji Géey mi ngi fii ci xayra, kon ren laaj mu wax la ko, ak ku ñu Amar Sekk, ñoom ñaar ñoo daa wala ji pepp mi, añ beeg reer bi. Ku ne ci biir daara ji, ku newut ci biir daara ji di ñibbi seen kër nag, ñu nattal la sa dugub nga yóbbu seen kër, ñu toggal la foofu. Waaye noonu la daa def, nga xam ne bu ñu ne pepp mi la mën a tey rek mooy pepp mi delsi na. Bu ko béyee boo wàccee midi da nga yelwaani añ, bu dee ngoon itam da nga yelwaani reer, waaw.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Seck. Mel na ni ku dégg sa kàddu dana xam ne wax ji fu ñu ko takk ci ak wér rek weesu na foofa, ndax bi ngay tàmbali yaa ngi wax ne ma fas yéene wax li ma fekke ak li ma dund. Loolu day tënk ñaari wax, waxi sun borom ak waxi yonente bi, te moom la ubbee woon léegi. Wala yunabbi'uka mislu xabiir mooy li nga dund, laysal xabaru kal muaayana mooy li nga fekkee. Te loolu ku dégg sa wax rek dana xam ne lu wér a wér la. Waaye ci biir wax ji nag yaa ngi junju dongo yi doon liggéey liggéey bi lañ daan dunde, di wax ne mi ngi bàyyi ko ci kër Sëriñ Moodu Xabbaan. Loolu nag moo ñuy may ñu dugal Sëriñ Yuusu Jaañ mi nga xam ne bi mu ñëw ci Cheikh Mouhamadul Fadil menn at la fekk ci liggéey jumaa ji, la ca des lépp mu ànd kook Sëriñ Fàllu ba ni mu ñibbee fële mu nekk. Te moom mi Sëriñ Moodu Xabbaan moo ko joxe woon. Te dund boobu ngay wax it, moom jëwriñ la woon ci liggéey ba, bokkoon na ci ñi nga xam ne daan nañ bay ca tool yooyee. Kon moom la ñuy jox kàddu gi, moom mu indi moom it ak leeral, tàmbulee ci dund boobu nga tudd léegi, na ko Sëriñ Moodu Xabbaan daan liggéey ak pas-pas ba, ak ni mu ñëwee kër Cheikh Mahamadul Fadil, donte am na it ay settali yu des yooyu suñu digganteeg yow ci xibaar yooyu nga doon junj léegi, lu mel ne tubaab bi li nga wax ci moom ca ba ko sëriñ bi feeñoo. Loolu mel na ni xel day fattu, waaye Cheikh Mahamadul Fadil ba mu déggee xibaar bi am na lu mu ca wax. Ñaareel ba, addiyee ji ngeen ko doon yut ci neexal bi leen tubaab bi doon jox, ba mu demee ba mu yëgee ni tubaab bi def na ci alalam, am na lu mu seere ca moom. Ñetteel ba, bi tubaab bi ñibbee it te faatu te soxnaam woote yëgal ko Sëriñ Fallu, am na lu mu waxaat ci moom. Yooyu seere nag buñ dikkaatee daañ bëgg nga indil ñu ci ak leeral gu gën a yaatu. Waaye kon nañu jox Sëriñ Yuusu Jaañ moom it mu indil ñu ak leeral ci tàmbalee ca mbay moomu nga xam ne moom la Sëriñ Moodu Xabbaan daan bay di ko indil kër Sëriñ Fallu, donga yi liggéey jumaa ji di ci dund. Naka noonu it at mi nga xam ne moom la def ak moom. Su ko defee buñ dikkaatee nag mu doog a tàbbeek ñun ci diir bi jumaa ji àggee mu ànd ak Sëriñ Fallu ba ni mu ñibbee.
Nun bokki jullit yi, maa ngi leen di siyaare ngir jëm Sëriñ Tuubaa, di sant Yàlla bu baax ci fii ñuy liggéey liggéey bi